Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Gannaaw sant borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy jotaay bu njëkk rek ci ay tomb yu ñu fas yéene laaye biir suñu bopp, laaye biir tamit jullit ñi. Tomb yooyu nag di aju rek ci ay masala yu rëy yu am solo lool, mu yëlla ci bépp jullit nag, góor la, jigéen la, mag la, ndaw la, mu daldi ci xam lu leer, waaye tamit mu daldi ci dox tamit ci dox bi mucc ayib. Tomb yooyu nag mooy lan mooy àtteem jàkk bu ñu tabax ci kaw xabru wala jàkk bu ñu dugal ci biiram xabru? Lan mooy àtte julli ci béréb yooyu, waaye tukki jëm fa ngir ñaan fa wala taxawee fa lenn ci ay xeetu jaamu Yàlla? Lan mooy àtte loolu? Jotaay bi tey nag ñu ngi koy tàmbale ci wax ndax réew mi ñu nekk di Sénégal, ndax am na lu ñuy tuddee suuf su sell, terre sainte, suuf su sell wala jàkk bu barkeel, ba tax na mu nekk lu ñuy sopp wala boog luy war sax nit di tukki di fa jëm ngir barkey béréb bi wala boog ngir barkey jàkk ji. Balaa ñoo indi tontu ci lool, du ñuy wax rek ni diine lislaam diine la bu aju ci ñaari laltaay yu mag lool, ñaari laltaay yu mag lool. Bi ci jiitu mooy alquraanul karim, di kàddu borom bi tabaraka wa taala. Ñaareel bi di sunna, di waxu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu nit di gëm wala di weddi wala di jëf askanale ko diine lislaam, dafay daldi war ci moom loolu mu mun koo delloo ci ñaari laltaay yi, ngir ñaari mbir yi kat ñoom ñooy ndab ya nga xamante ne mooy yi war ci bépp jullit mu ciy tibbee ci lépp loo xamante ne da koy tuddee diine lislaam. Ci loolu bu ñu delloo ci alquranul karim, dañuy daldi gis ni ak sunna yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy daldi gis ni béréb yu sell yi, jàkk yu am barke, ba tax na nit ñu sopp ci moom wala bokk leetlee muy war mu jëm fa takk ay bagaasam tukki, ñett la dong, ñett la dong ci kaw suuf. Bi ci jiitu mooy jàkk bi nekk Makka. Loolu nag borom bi tabaraka wa taala moom moo wax ci alquran ni: inna awwala baytin wudia linnaas lalladi bi bakkata mubaarakan wa hudan lil alamin. Yàlla moo ñu xamal ci laaya bi kat ni jàkk joojule béréb bu barkeel la. Yàlla waxaat ñu ba léegi ci alquranul karim ni: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxaram ila almasjid al aqsa alladi baarakna xawla. Jàkk bu nekk tey jii tey Palestine, jàkk boobu kat jàkk bu barkeel la, lu ko wër tamit lu barkeel la, alquran tudd na ko. Waaye yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ba léegi ci sunnaam ci xarit bu wér, al Buxaari génne ko ci téeréem ni: salaatun fi masjidi haada afdalu min alfi salaatin fi ma siwaahu min al masajid illa al masjid al haram. Ni jàkkam boobu kat nekk Madina tey ji tey béréb bu barkeel la, ba tax na julli fa dafay tolloog alf sola, 1000 julli boo def ci beneen jàkk ba mu des jàkk bi nekk Makka, ngir boobu kat dafay tolloog 100,000 yool. Kon tontu bi mooy ñetti béréb yi mooy béréb yu barkeel. Waaye nag Sénégal moom réew mi amut terre sainte, ard muqaddasa wa masjid mubarak amu fi. Képp ku wax nag ni am na fi, wax boobu dafa wund ñaari mbir dong. Benn, Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon na loolu, xamoon na ni béréb boobu mu ngi fii, mu nëbb ko, walla boog da ko réere woon, xamu ko woon. Benn da ko xamoon mu nëbb ko, walla boog xamu ko woon. Te bépp jullit bu am ci biir xolam lu tollook misqaala xabba min xardal min imaan ci ngëm, kàddu googu du mës a génnee ci gémmiñam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.